Ba mu ñëwee lim wax mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatu wal xaraawa inni ahmadu. Yeesal sunna Muhammadu Rasulullah. Kuy wax sunna, Sëñ Tuubaa mooy yeesal sunna. Neel ne loolu rek ma indi, yeesal sunna Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon maam si Ibrahima Fall xam ni kon ki yeesal sunna, ana sunna si mu yeesal mooy san? Mooy li muy lislaam. Te buumu lislaam ci baatub laa ilaaha illallaah lañu ko yeew. Waaye nag faaw nag mbooloo mi ànd ci ak moom, te mu am na cëri qualité yi nga xamante ni moom su ko xisee nangu, kon ñu bari war nañoo nangu. Mooy Cheikh Fall war a falo dameel teeñ sukk raam. Kon ceddo yi moom war nañoo xam ni war nañoo sukk Sëñ Tuubaa, war nañu koo raamal. Te xam nga ñu.
Mbokk yi dañuy ñaan maanaam Cheikh Ibra ak Ndakaaru.
Waaw.
Nga ñamal leen ci rek, comme heure bi bariwul.
Waaw.
Dañ nekk Dakar.
Waaw.
Nga ñamal leen Cheikh Ibra ak Dakar.
Cheikh Ibra ak Dakar. Waaw. Wàllug doomu soxna yi, saamam si Faal, maam Seynabou Njaay di waajuram, di doomi soxna dëkk Njare, musu ko raam. Kon doomi soxna yi xam nañ ne war nañoo raamal borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Muy am ñaari drapeau yu fi nekk. Benn drapeau bi, ku mos a wooteel l'islam bi nga ñëwee, benn bi nga jël, bi des dañu koo bàyyi mu tëdd. Mooy lan? Fas yéene doon ab càng, ab sang. Doomi soxna yépp, koo dem ci këram ab sang rekk la. Waaye nag ab sang fa mu am ñu mu àndal. Bu ñëpp doonee sang, duñu toppante, duñu déggante, duñu wormaalante, duñu suturaalante. Ma borom Tuuba jël drapeau càng gi tàllal ko ni sama nuuru daare ni bi, tàllal drapeau càng gi ci kaw. Drapeau njaam gi nga xam te ni kenn mësu ko nungoo jël kenn, kenn, kenn. Li tax Cheikh Fall du moroom kenn, daal ne cas drapeau njaam gi ci suuf, firi ko, tàllal ko dend ak Serigne Touba. Serigne Touba jël drapeau càng bi tàllal, Cheikh Fall jël drapeau njaam gi tàllal. Waaye am nañu ci pay, mooy àdduna sépp tariixa boo mën a dégg, benn xalifa général la tariixa bay am. Xalifa généralu tariixa sàngam, xalifa généralu tariixa sàngam, ñépp ànd ci ak moom te nangul ko ko te mu war. Nun sunu yoonu murit wi képp moo am ñaari xalifa général, xalifa généralu murit ak xalifa généralu Baay Faal. Li waral loolu nag, drapeau njaam gi kenn du ko mus a jël. Xalifa généralu murit mooy Sëñ Muntaxa Mbàkke, moo yor drapeau càng gi. Xalifa généralu Baay Faal jël drapeau njaam gi fii mooy si am lim suñu Moodu Mbedd, mooy Cheikh Fall. Kon lii rek la, lii rek la bëggan. Xoolal mbooloo mi teew fii, ñoom ñi su leen doon identifier tey du yomb. Ay doomi seexa ngi ci, ay doomi gërmee ngi ci, ay doomi soxnaa ngi ci, ay doomi boroomi ay cadre ñu ngi ci, yor seeni xam-xam, war a mën a attim réew. Ñépp nangul Sëriñ Tuubaa ci woote Maam si Ibrahima Fall bi. Kon loolu ak cant la. Kon bu bis bu Seex Muntaxa jëlaatee bis boobee, delloowaat na ci Yàlla. 24 heures ñuy wax benn baat képp, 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 muy laa ilaha illallah. 24 heures adduna sépp maase di ko wax. Kon Sëriñ Muntaxa kenn lewaat nañu ak Yàlla na borom Tuubaa defan ak Maam si Ibrahima Fall. Kon ma jox ci ñaari kàddu ci ndax heure bi. Borom Maam si Ibrahima Fall moom day Sénégal, moom Maam si Ibrahima Fall day Sénégal. Ndax bi nga xamante ni borom Tuubaa Xaadimu Rasuul embarqué na 1895, ñu exilé ko, yóbbu ko Gabon. Saa Maam Ibrahima Fall jóge Ndar ca daaram ja ca Tasineer Ganjool, ñëw Dakar, accompagné ko. Ku baax ki embarqué dañu fii laa koy nekk, fii laa koy nekk. Daal ne waaye nañ ma fi wutal kër, ñu wutal ko kër. Waaye boobu lébu yi, xam nga fii ma nekk ci Sorano mooy capitalu Ndakaaru nag. Boobu lébu yi, dëkk yi fi nekk, yàq jëf, kaay fi ndiw, mbot mooy mboti pom, rëbës, tabaxi buur, boobu mooy kër lébu yi. Ndax boobu ay ñaay cokkeer sënc guñu ko, am ñaay la yóbbu na turoo ñaay cokkeer, sënc guñu tilleen, Boobu Tilène ab àll la, ñuy Tilène sënc gu ñu Gueule Tapée. Boobu ay mbët dafa bari, baatu tubaab la, Gueule Tapée mooy gémmiñu mbët. Booba yooyu sënc gu ñu leen, booba dëkk cosaan libu yi ñooy ñii. Saamaam ci Ibrahima Fall ñu wutal ko kër ci yàq jëf. Mu ni daa mel ni dëkk la de, ñu ne waa Fall. Mu ni nu dëkk bi tudd? Ñu ne yàq jëf. Nañu ma jéggal waaye Cheikh Fall wax loolu de. Mu ne ah doom, nañ ma wutal faneen, nañ ma wutal faneen. Ibra Fall amul lu dul jëf, fu jëf di yàqoo Ibra Fall du fa dëkk. Ñu avancé tuuti, yéen waa Ndakaaru laay waxal, yéen ñii. Ñu avancé tuuti ci yàq jëf, fi tollu ritol bi yàgg, ñu wutal ko fi maam si Ibrahima Fall. Foofa ca suufam la bokk. Maam Sali Fall rakkam am suuf si yaatu soo xamante ni dañ ko ko fee. Ñu sëncal ko kër fii ñuy wax Lambinaas. Lambinaas nag tudd Lambinaas, ambulance la tudd. Booba hôpitaux yi ñii fi ne la Dantec ak Principal, seen ambulance yi ay garab yu sedd nekk ci seen kanam. Su ñu ñëwee di fa gaare, bu ñu demul, bu ñu jëliwul ab malade, yóbbuwuñu malade, foofa la ñuy gaare. Ambulance yooyu nag fi ñuy gaare ci kër garab yu sedd yi, jàkkaarlu kër maam si Ibrahima Fall ga, ñu naan kër si Ibrahima Fall ga ca ambulance ya, mujj ñu naan l'ambulance. Suuf soosu nag, comme Dakar laay waxee, yéen ñii miin Dakar, mu ëmb palais présidentiel. Palais ba nag dëkku ca woon, waaye ca suuf Seera Fall la bokk. Moo ëmb sànd gi ñëw ba ritol bi yàgg. Loolu boo ko xoolee lu mu néew néew day mat 6 kilomètres. Sa maam si Ibrahima Fall dafi béy mbéyum noor, dafi béy mbéyum nawet, def fi daara ju mag. Lu mu am fi njobatu borom Tuubaa gi nekk ci maam Cerno Ibrahima, yal na ko Yàlla fayal. Jëfi Seera Fall dafa dem di njobatu Seera Fall gi, na njobatu Sëñ Tuubaa gi di ko dunde, ñu ngi fi bàyyi ci diggante doom yi ak soxna yi ak ñeneen. Fii sànd gi ne nag, ak sànd ak garab la, ak garab la. Ni nga dégg ñu naan sànqaay, nga bu sànqaay, comme ni ak sànqaay doone ak garab, ak sànd noonu la doone ak garab. Genn garab gu mag bu ñuy wax ak sànd nekk fii nu jàkkaar lool, nekk ci diggu tool bi. Saa maam ci Ibrahima Fall bu xëyee ñu tegal ko toogo bi mu toog, mbooloo mi wër ko, mag ñi, ñenn ñi nekk ci tool bi liggéey. Waaye comme noonu ma ko waxee, bu ñu nekk ci tool bi liggéey, fi maam ci Fall toog nag, libu yëpp li gën a bari suñu xëyee nag dañu di xool ndax système bu yees bi, ndax gan la fi. Waaye mbooloo mi mu àndal, ñii jóge Kajoor, ñoo jóge Bawol, ñii jóge Jolof, fu ne waaye jóge fa, takk suñu ndigg di liggéey, mbooloo mi bari. Lébu yi ci dëkk yi may wax, ñii dëkke yàq jëf, ñi dëkke kaay findiw, ñi dëkke mboti pom, ñii dëkke rëbës, ñii dëkke tabaxi buur, ñoom ñépp ku ci lakk saw jën indi ko ci garab googu des di sànd di ko jaay, loo jaay mu jar. Ku ci lakk sa beñe indi nañ ko yóbbu ca garabu sànd ga, loo jaay mu jar. Loolu si loolu maam si Ibrahima Fall Babul Muridiina. Ba léegi sànd googee far doon ab marché, marché boo xam te ni adduna sépp a xam marché sànd ga. Garabu Seera Fall, garabu tool dong la woon nag, garabu diggu toolam woon. Kon loolu, waaye ci gàttal heure bi loolu amee, lu ne mu di ko fi béy, di def culture maraîchage, di ko fi béy. Boobu Hollandais yi di jàppale maam si Ibrahima Fall, di former dongo yi ci formation professionnelle. Ndax booba nun lii yi ñu jëfandikoo diggante salade, chou pommé, nawe, carotte, yooyu amuñu ko woon. Tubaab yee ko fi indi. Sa maam ci Ibrahima Fall am relation bu mat sëkk digganteem ak hollandais yi ak français, ñu indil ko loolu, ñu former murid yi ci formation professionnelle, ñuy béy loolu. Tubaab yi yépp mu lu leen jóge Hollande mbaa France, lu ci ëpp di jóge ci tool maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina ci Dakar. Ñu jàppale ko. Boo demee centre horticulture, diggante noonu li nu amoon ay biir Ay daqaar ak i dimb lanu aman, mais hollandais yi ak français yi indil maam si Ibrahima Fall ay mango. Xam nga mango baatu tubaab la, mango mangi mooy garab gu mag gi, mooy garab gi li des di doom ba. Ñoo ko indil guyaab, baatu tubaab la. Ñoo ko indil darkase, muy pomme de acajou, baatu tubaab la. Ñoo ko yooyu yëpp tubaab yi ñoo ko indil maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina. Hollandais yi jàppale ko ak français yi defal murid yi formation professionnelle. Fruits yi bu ñu daan jëlee Europe jamono boobu, lu ëpp mujj Cheikh Fall di ko béy fii ci Dakar ak waa këram. Jenn jëmm la. Mais waaye loola nag ak mbéyum nawet mi muy culture hivernage, gerte ak dugub ak gajaanga ak ñebbe ak ñambi. Te ñambi tuddul woon ñambi, ñambi ñam, ñam wi la tudda, ñam wi, ñam wi. Tubaab bi nag indil maam si Ibrahima Fall ñambi ji fi amante doon ñambi ju sew ruuj te xong. Ñu indil ko nag yeneen ñambi yoo xam te ni yii Afrique de l'Ouest la jóg, yii Afrique occidentale. Ñu indil ko, nga xam ne booba Sénégal dafa xiif, te booba li gën a mën a fajub xiif lu dul ñambi amul. Ñu indil maam si Ibrahima Fall ay variétés yi ñambi yoo xamante ni day ñor noor di ñor nawet, muy ñam wi ñu ni ñambi. Kon nag bu loolu amee, waaye suuf soosee ak këram googee la muy taaru taaru, bi borom Touba ñëwee ñibbisee ci géej gi, ba mu boote ko kër Moussa Yees Jaañ, bàyyi sëñ Mboor Jaañ mii, fa la ko boote. Loolu nag doy naa xam ba tey dayab maam si Ibrahima Fall, ndax diggante kër Moussa Yees Jaañ yi, kër Mboor ak Lambinaas mat na 6 kilomètres, mat na 6 kilomètres lu mu néew néew. Saa maam si Ibrahima Fall boot Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, borom Touba Xaadimu Rasuul ca njàmbaar ga, borom Touba Xaadimu Rasuul ca martaba ba, borom Touba Xaadimu Rasuul ca wilaaya ga, borom Touba Xaadimu Rasuul ci lu kenn xamul. Maam si Ibrahima Fall doonu lu mu tàggoo, ndax sëñ Mudu Muntaxa ngi nii, seex yi li ñuy bari bari, benn seex ñimewut sëñ Muntaxa jëm ci jumaa ja nga naa ko naa sëgg nga war, kenn ñëwu ko. Kon loola bi sëñ ba maam si Ibrahima Fall di boot sëñ Tuubaa du lu mu tàggoo, seen diggante la ne boot ko ni ko ràpp ci digg ginnaawam. Sëñ Tuubaa nangoo bootu sëñ Seera Fall boot ko daw ak mun 6 kilomètres, mag ñi topp ci. Waaye ba mu ñëwee ba indi ko ci këram, la jël kër googee jox ko ko addiya. Surface bii ma la wax li muy rëy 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 ak matériel bi fi ne, sa saamaan Seera Fall jox ko sëñ Tuubaa addiya, delluwaat njaareem. Kon moom sëñ Tuubaa rek la bëgg, la mu kon moom rek laa bëgg. Su bëgguma xëy gën la fi bëgg, su doon bëgg day bëgg alal. Kon dañ naan léegi tooli Cheikh Ibra Fall yaa ngi nii, amu fi kër ba tey nag. Kër googee sa maam sëñ Tuubaa moo ko jox sëñ Cheikh Coro rakkam, waaye waa kër maam Cheikh Ibra Fall moom bi ñu ko joxee liñ ci génn ba léegi nag. Loolu la ñu ne lu ñu am jox sëriñ Tuubaa, lu ñu liggéey jox ko, lu ñu jur jox ko, lu ñu bey jox ko. Ba ñu ko waxee ca Ndar ne ko a Faal, sa diine ji am na ñu ko xeeb de, dañu a wax nañu dëgg de, ñu ko xeeb maa leen ko gën a xeeb, maa leen ko gën a xeeb doom, waaye dama amul lu ma ci dolli. Waaye man Ibra Faal, lu ma jur jox diine, lu ma liggéey jox diine, lu ma am jox diine, doom diine de moom xeebu ma.